Di kontaan aussi ci micro bi ñu tàllal. Waa depuis que ñu fi ñëw mission, ñun waa UCG bokk ak liggéey bi waa Xidmatul Xadim, vraiment liggéey bi jaar na yoon, parce que saa bu ñu présenté wu rek dañuy fekk ñoom ñu génn ba pare toog di ñu xaar. Te ñoom moom vraiment li ñuy liggéey naaf na, def nañ engagement total vraiment. Ñun tamit aussi, ñun chauffeur yeeg gars yëpp kontaan nañ vraiment ci seen engagement, vraiment kontaan nañ. Li ma gën a yéeme sax, ñoom duñu sonn, duñu sonn vraiment. Loolu nice na, di ñaan Yàlla li jëm kanam. Te tamit mission biñ fi ñëw, ñun ñoo ci gën a kontaan, ndax ñëw ci màggal gi participer, fekk leen tamit ñu nekk ci yàggoon cee nekkit, dafa nice rek vraiment. Ñun waa UCG tamit suñu liggéey la ñuy def, waaw. Fu ñu yabal nag, bu ñu demee nag dañuy dóor waar ba ñëpp xam ne ñun dóor nañ waar. Waa xidma bii tamit faanaa leen trop, vraiment seen liggéey nice na, waaw, yéem na ma trop, waaw, vraiment. Waaw, loolu tamit marqué na ma trop, parce que bu ma leen gisee ñuy liggéey, Je me pose la question ba xam ñi ñu ngi leen di fay wala nu mu demee noonu. Mais bon, ñoom am nañ engagement total vraiment. Su ma leen gisee ni ñuy dawee song affaire yi, di ramasser ordures yi, xam naa ni ñi moom ils sont bien formés. Waaw, ils sont bien formés. Ñun tamit yàgg nañ ci système mu mbalit, mais tamit dañ ñoo formé woon. Mais tamit ñii bu ma leen gisee ni ñu engagé woon tamit, xam naa ne ñoom ils sont bien formés vraiment. Vraiment, te xool la ñuy demee, ñu ngi liggéey vraiment nicement, kontaan nañ ci trop vraiment.
Di siyaare baax Sëñ Xaadim, di siyaare baax mboolem waa Xidmatul Xadim gépp, di siyaare mboolem waa Xidma TV. Waaw, day mel ne Xidmatul Xadim annonce bi nga xam ne moo leen defoon ci avant màggal gi ngir wàccaay wi ñu amoon ci lu jëm ci màggal Touba, rawatina programme moo Xidmatul Xadim ci jumaa ji ak ni koy fexe ba mën a set ci bale bi. Xidma da koo siq ak ay dëri fii ci jumaa ji. Ki ci njëkk tudd muy Muxaddamatul Xidma. Képp ko wax jumaay Touba da nga xam Muxaddamatul Xidma. Di leen siyaare baax, di siyaare Sëriñ Fallu Mbàkke ak mboolem waa Muxaddamatul Xidma gépp. Di siyaare Ashabul Janna, muy suñu mbokki soxna yi xam si ni tamit ñoo nekk ci jumaa ji. Di siyaare baax it UGC, di siyaare jonn ñoom Njaay ñëpp rek, di siyaare mboolem waa Xidmatul Xadim. Waaw, ndax màggal gi mu jubsee, ndax dañoo xamoon ni màggal Tuubaa moom bu dikkee il fonk dana bëri mbalit, dana bëri suuf. Loolu moo taxoon avant màggal ñu bokkoon benn daje, ñu ne Muxaddamatul Xidma ak UGC waxtaan ci programme màggal gi, nan la ñuy def ba mbalit moom ba xam ne du ñàkk ci jumaa ji, waaye bu fa amee dafa am benn 30 minutes te jëluñu ko. Loolu Yàlla def na tawfiix ba liñ ci tënkoon lépp, Yàlla def na am nañ ci ndam, ndax avant màggal, 3 jours avant màggal, Xidma chaque jour mu ñëw ci jumaa ji 22 heures ba 1 heure. Suuru màggal it Xidma dafay ñëw toute la journée. Après màggal, 3 jours après màggal, chaque jour Xidmatul Xadim dafay ñëw 22 heures ba 1 heure. Xidmatul Xadim nag koy am nag, xam ko avant màggal gépp rek dañ doon def di dajale mbalit mi ak suuf si, di ko bale, di ko dégager. Tey jii nag bi ndikkee moom dañoo jël programme ci jumaa ji lépp rek ngir fas yéene dindi set ba suuf sépp set. Tey bi ndikkee ànd ak ñaari oto UGC ak seen ñaari kees yoo xam si ne ñu ngi ko teg ci jumaa ji, te fi mu doon ni oto bi duy na ba fees ba dem tuuti ba ñëwaat. Oto mbalit bi kasaalika moom léegi mu fees, ñaari kees yi benn bi fees na, mën tëj ko mu des benn kees. Kon lu mel ne ñeenti camion bu dikkee ci jumaa ji nga mën ko duy ba mu suuf mbalit, kon xam nga ni taq am na. Waaye nag alhamdulilah, ndax Xidmatul Xadim ndaw la yoo xam si nii seen pas-pas ak seen yéene mooy jumaa ji moom fu mu toll day set. Ñu jaayante lañ sëriñ bi, alxames jone 22 heures la ñuy teew ci bërëb bi ba keroog liggéey bi set wala boog ba 6 heures du matin. Kon loolu mooy suñu programme liggéey ci jumaa ji ci màggal Tuubaa gi.